Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Ñu ngi Ousmane Sonko, ñu ngi lay nuyu di la wax ne Yewwi Askan Wi mi nga xam ne yaa ko sosoon mi ngi nii. Yewwi Askan Wi xalu ndéef la, dafay sëgg waane du fay. Liñ fi wax sànq, biñ fi commencé def point de presse ba léegi, mbooloo mu toll nii ci taskatu xabaar mosu fee ñëw. Bëggoon naa nag ngeen filmer ko, comme dañoo dagg réseau mobile bi, ngeen wan ko Sénégalais yi ñu gis ko. Am na solo lool, am na solo. Loolu mooy wane ne xam naa namoon ngeen Yewwi Askan Wi, wante ñun it namoon nañ leen bu baax a baax. Bëgg a waxtaan ak askan wi tuuti rek ngir ñu gën a xam mbir mi nan la doxee. Xam nga Sénégal dañuy wax ne réew mu tuuti la, mais yaatu na, ndaxte dafa bari ay waaso, bari ay askan. Am na wolof, am na pël, am na naar, am na saraxole, am na séeréer, ba mënuñoo lim ñëpp. Boo ñëwee ci wàllu ngëm-ngëm, am na ñoo xam ne ay chrétien lañu, ñii di ay muslim, ñii di ay païen. Même boo ñëwee ci li nga xam ne mooy diine ji, am na ay tarixa, murit a ngi fi, tijaan, laayeen, ñaseen, lu nekk ngi fi. Ñu ne waaw, ñun ni ñu nekkee te ñoo bokk suuf si te bëgg nañ bari, am nañ ay wuute, nan la ñuy def ba nekk benn? Parce que buñ ko deful rek réew mi tas, ku nekk dem sa pàcc. Ñu ne ah, kon nag nañu woo def loo xam ne lii ab charte la, ñu tëgg ko ne lii ñun ñëpp ànd nañ ci, moom moo téye réew mi pour ñu mën a nekk benn. Ñu ne loolu nuñ koy defee? Ñu ne nañ ko tuddee constitution, charte réew mi. Ñu ne ah, baax na, ñu bind constitution bi nga xam ne moo ñuy dajale ñun Sénégalais yépp. Ñu ne waaw, constitution bi buñ ko defee pare moom, ah, nan lay doxee, kan moo koy sàmm? Ñu ne ah, nañu wut ndaw réew loo xam ne lii dañ koy fal. Buñ ko falee mu nekk président de la République, chef de l'État, ñu ne ko yow la ñuy dénk constitution bi, nga gardel ñu ko, gardien de la constitution. Ñu ne waaw, baax na. Waaw, kooku nan la ñuy jëflanteeg ak moom? Ñu ne ah, ñoo ko yoree léppam daal. Buñ ko falee ñoo koy jox lu mu lekk, ñoo koy jox lu mu naan, bu feebaree moom ak ay soxnaam wala mook soxnaam ak njabootam ñoo leen di faj. Ñu ne ah, baax na, moom nuñ koy doolelee? Ñu ne armée bi kaaraange yëpp nañ ko ko jox, moom mooy seen kilifa. Armée, gendarmerie, police, sapeur pompier, lépp ñu ne ko yow lañ ko jox. Yemuñ foofu, ñu ne xanaa waaw, moom war naa soxla ay koppar nag. Ñu ne waaw, dëgg la, na am luñ ko faggul. Ñu ne loolu lu muy toll ci jamono ji Macky Sall yi moo fi nekk, ñu ne nañ def at mu jot ñu fàggul ko 8 milliards. Ah, 8 milliards, ñu ne waaw. Ñu ne ah, 8 milliards yooyu ndax dañ koy saytu? Ñu ne déedéet, moom moo ko moom, nu ko neex mu def, bu ko neexee mu maye, bu ko neexee mu lakk, ñun daal toppatoo wuñ ko. Ñu ne waaw, bu bëggee di dem bitim réew di leen taxawu yéen askan wi, ñu ne du problème, nañ ko jëndal avion, lum cher cher, avion ba la cay dem ci essence sax ñoo koy jox. Bu demee fa muy dal ci bitim réew, lum cher cher, xaalis bi nga xam ne ñoo koy dajale moom lañ koy jox. Ñu ne waaw, moom bu demee ba nga xam ne bii nag nekkatul njiitum réew, nu ñuy def ak moom? Ñu ne du problème, ñoo koy yorel, dañ koy fay salaire, jox ko officier soldat boo xam ne moo koy topp, ki nga xam ne sax moo koy toggal danañ ko ko jox. Ñun daal lenn rek lañ ko sant Mooy charte bi nga xam ne ñoo ko bokk, muy constitution, nañu ko téyel. Ñu ne ah, loolu de rafet na bu baax. Mais ñu ne ko ci charte boobu nag, yow boo demee ba nga xam ne bii bëgg nga ko andi ay soppi, may nañ la sax nga mën koo soppi. Yow yaa xam ne yaa ndaw réew député yi, mais boo ko bëggee soppi, ñaari yoon rek nga am. Mooy soit na nga ñëwaat ñun askan wi la faloon, moom la ñuy wax référendum. Boo ko mënul, na nga jaar ca ndawu député yi nga xam ne ñoo leen fal pour wax leen li nga bëgg a soppi lan la. Bu ci ñooñu àndee rek, ñun ànd nañ ci. Waane am na loo xam ne lii ci charte bi, constitution, yow mi nga xam ne lañ defal teraanga jooju yëpp ak ndaw yi nga xam ne ñoom la ñu fal, kenn mënu koo laal. Dañ ko dugal ci coffre-fort, wax nañ ko sànq, samp ko, rokkos ko, tëj ko, jël caabi ji, damm ko, sànni ko. Boo jëlee constitution Sénégal, mi ngi nii, hein, 13 article la. Te li ma leen wax moom mooy article bi nga xam ne moo ci mujj. Ñu ne ko li nga xam ne mooy république, maanaam Sénégal kenn du ko donn, buur amatu fi, kooku kenn mënu ko laal. Ñu ne ko ak ban? Ñu ne li nga xam ne moom la ñuy falee njiitam réew mi, maanaam président de la République, majorité moo ko war a fal, et cetera. Ñu ne loolu moom ala kulli aal, ba dinay tukki, tant que constitution mi ngi fi, kenn mënu koo laal. Ñu ne bu ci topp, ñu ne ko waxtu wi nga xam ne moom nga war a toog ci réew mi, yow président de la République, muy 5 at lañ la may, mën nga koo relever. 5 at yooyu kenn mënatu koo soppi, tëj nañ ko, sànni nañ ko. Ñeenteel bi, ñu ne ko képp koo xam ne kii da nga fay bëgg a toog, ñaari mandat rek nga mën a am, bu nekk 5 at. Ni ñuy toppante kenn mënatu koo soppi ala kulli haal. Ñu dem ba ci biir nag, mu moom Macky Sall, comme am na benn tailleuram boo xam ne bii moo koy ñawal constitution, réew mi xaw a jaxasoo ci moom, muy Ismaïla Madior. Ñu xool nan la ñuy def pour que li nga xam ne tëj nañ ko, sànni caabi ja, damm ko, sànni ko, ban porox ndox la ñuy jaar ba mën koo moytu. Ismaïla nga xam ne moom loolu mooy métier, ne ko président nañu sàcc waay. Mu ne ko sàcc? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, yow ndax dëgg mën ngaa ñaw nag, adduna yëpp a ngi lay déglu, wax ma nuñ koy sàccee, Ismaïla. Mu ne ko dañuy wut rek benn piis boo xam ne xaw naa niroog moom, ñu dabbu daaxu ko ci article 31. Buñ ko ca dugalee, ñii nga xam ne ñooy waa wallu, ñu ngi waa walloo ngi woote wallu, ah, ñu jéem leen cee wallu rek, jaxasoo ci biir, yóbbu ko ca ndaw ya. Te comme dañ ne majorité moo koy wote, bu ñu ko defee rek, yaakaar nañ ne président dana mën a jàll, parce que constitution bi, comme yow sa mandat ci 2 fan mois avril la war a jeex, constitution moo ko wax. Buñ ko defee danañ ko mën a randal tuuti, yóbbu ko ba ay weeru décembre daal. Macky ne ko ah waaw, comme noonu la, kon nag nañ essayé. Ñu yóbbu ko conseil, ñu yóbbu ko Assemblée nationale. Biñ demee nag, ah, suñ député yi nga xam ne jàmbaar lañ, topp leen, wuub sàccee, wuub sàccee, wuub sàccee, xamuñ fu ñuy jaar. Ñu ne comme nag ñoom joxoon nañ ko kaaraange bi, ah, ministre am bi yore forces armées ne ko xaaral ma indi la may la doole, dal indi gendarme yi teg lu kenn mësul gis, ne ñoom ay ba Birame Souleye ak tout ça, allez dehors, hein, amu leen fi place. Daal ne yéen waa Wallu ñu doon woote wallu, wallu nañ leen ci député, wallu nañ leen ci kaaraanga, dem leen wote lu leen neexee ñu wote. Loolu moo indi coow li. Mais askan wi bayiwu leen, askan wi itam topp leen di leen yuuxu. Bañ leen yuuxu ba ñu sonn nag, comme ñoo yore kaaraange, ñu walbatiku ña leen doon yuuxu, ñu rey ci ñetti xale, étudiant, élève Ndar, Ziguinchor et cetera, ñi ngi jàll seen mbokk, muy lu doy waar. Te bis bu ñu manifester rek, noonu la ñuy doxalee ak ñun. Léegi nag suñ député yi ne waaw, comme noonu la, ñoom sàcc lañu. Ah, te ba ñuy tëgg constitution bi tim, ba nga xamee wax nañ ki nga xam ne moo ko war a garder te garder wu ko bu baax, mais am na lu ñu fegg woon, mooy ki nga xam ne moo ñu war a atte bu ñu amee différence suñu diggante. Ñu ne ko kan la? Ñu ne Conseil constitutionnel. Te député yi ñoom la yoon may ñu mën a dem clamer ci Conseil constitutionnel, ñoom Ayib Daffé ak ñoom Birame Souleye ak ñoom Abbas, muy waa Yewwi Askan Wi, ñu dem yóbbu ko Conseil constitutionnel. Léegi ñu ngi toog di xaar, parce que li ñu wax ci constitution bi, li ma leen wax léegi ci article bi ak yeneen, dañu ne Conseil constitutionnel rek fii ñu toll moom moo mën a dàq élection, président de la République mënu koo dàq. Te Conseil constitutionnel boobu, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoom, li ci gën a garaaw, ñu tuumal leen, am ñaar ñoo xam ne dañ leen a tuumal, te ñi leen tuumal, Macky Sall ak ay ñoom génnuñu ci, ak Amadou Ba. Ñu ne am na ñaar ñoo xam ne ñu ngi ci biir, dañ leen a ger. Man mënumaa gëm loolu, parce que ñaar ñooñu am na lu ma xam ci ñoom. Abdou, nu mu tudd, Cheikh Tidiane Coulibaly, Abdoulaye Wade ci boppam moo ma wax ne Cheikh Tidiane Coulibaly du magistrat bu ñuy manipuler. Moo ma ko wax. Xaw ma ko nag, Latif xam naa ko, mooy rakam, ñoo bokkoon di jàng droit. Cheikh Ndiaye, maa ngi moo ma bokkoon di jàng classe lycée Faidherbe, on a fait la terminale ensemble, il faisait partie des meilleurs élèves du lycée, je le connais. Kon ñooñu mën naa xaw a seede ci ñoom tuuti, te mënumaa gëm dañ leen a corrompre. Te comme ñoom def nañ leen lu ñaaw lu mel noonu, te ay nit yu dëgg lañu, bëgg a humilier magistrature bi, bëgg a humilier ay juge, te fii ñu toll nag, avenir du Sénégal, jàmmam mi ngi ci loxo Conseil constitutionnel. Magistrat yépp d'accord nañ ci ne leen vous êtes en face de votre responsabilité historique. Dëgg gi rek lañ leen laaj. Te yéen yéen fi waxoon bi Macky Sall wëree àdduna yépp ne day wàññi mandaam 7 at yóbbu ko 5 at. Yéen ne woon loolu mënul am, mënu koo wàññi. Ku mënul wàññi kay, xanaa mënoo yokk. Te loi bi nga xam ne moom la ñuy ñëw di leen clamer, ñun ñi nga xam ne ñoo Yewwi Askan Wi, dafay yokk mandat président Macky Sall. Te comme waxoon ngeen lii ca jamono jooju, yaakaar nañ ne da ngeen mën a wax lu méngoog moom ci jamono jii ba Sénégal nekk ci jàmm, parce que ñun bëgguñ lenn lu may stabilité. 25 fan ci weeru février ñu commencé élection yi, buñ àggee le 2 avril, Macky Sall abal ñu. Loolu nag ab xeex la boo xam ne ñun ñoo ko bokk di ko def, waaye Yewwi Askan Wi. Mais comme ñun dañoo am aussi responsabilité historique, ma wax ko sànq, ñoom Ousmane Sonko ñoo ko dox dox ba lii taxaw. Bu Sénégal demee ba tollu fii nag, ñun war nañoo solaat suñu dàll, wër ñëpp nag, ni ñoom Déthié Fall wax, dem seeti plateforme yi fi nekk yëpp, moo xam F24 la, moo xam Aar Suñu Élection, moo xam ñeneen la, pour que ñu lëkkaloo mën a nekk benn. Am na loo xam ne lii, comme constitution moo boole Sénégal, ñu nit am na loo xam ne lii moo ñu mën a boole, mooy bañ report élection yi. Buñ ci taxawee, incha Allah, yaakaar nañ ne Macky Sall, li nga xam ne moom la bëgg a def ci réew mi, jaxase ko, ñu nekk ci instabilité, loolu duñ fa àgg ak dëgg gi nga xam ne Conseil constitutionnel dina ko wax. Ci communauté internationale, wax nañ ko budul benn du ñaar. Ñoom Macky Sall da leen a yàpp sax, danaa ko wax ci tubaab de pour ñu dégg ko bu baax. Boobu ba léegi ñu ngi def ay déclaration, xaw ma Union européenne, CEDEAO, wax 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 wax, mais loolu teewul Macky Sall tey jii dëggul internet national. Mais yéen Il faut ngeen sanctionner.